الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, ñu ngi leen di ndokkale bu baax, tabaarakallahu, ci koor gi ñu génne. Ñaan Yàlla mu nangul ñu sunu koor, ñaan Yàlla mu nangul ñu sunu kor yi, waaye di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak, di ci jiital borom ëtt bi, Pape Mansour Mbaye, te nuyu itam Chérif Cheikh Ahmed Tidiane mi ni àndal ci émission bi, waaye itam di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi ànd ak ñoom ci darsu Kifayatu Raxibin. Chérif, surtout sunu mbokk moomu Diop. Diop moom jàmbaar la lool, tabaarakallahu, léeg-léeg ñu déggante, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, defe na
فقل إنه سكب غير
Yàlla sàmm ko, gudd fan tabaarakallahu, daiman.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
Yal na ko Yàlla yëkkati weel ko, Yàlla def ci turandoo.
كان له غرة تحجي له ذكر طلق اليدين كميت اللون وابتهمي.
Kon tey ñu ngi ci Kifaayatu Raaxibiin bu Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu. Ñu ngi tolloon ci wa fi ixtisaaril
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا
masal fi ixtilaaqi wa Haaruun masalatun, foofu lañ taxawoon. Ñu war a jël wa amma nikaaxul xaamisati fa mamnu ijmaa
bil ijmaa ثم ملا ذيع وفرحان مع منظومة القديم.
wala yajuuzu ida tallaqa ixda al arba'i an yatazawaja xaamisatan xatta tanqadiya iddatuha
وصليا يا إلهي واجزيا
aw yakuna altalaaqu baa'inan. Mbokk yi, tey Cheikhul Hajj Malick mi ngi ñëwee ci darsu bi takk juróomi jabar, takk juróomi jabar ci sharia, mu ne lu xaraam la, te am na consensus su boroom xam-xam yépp d'accord nañ ne lu xaraam la, même su dee am na ay exception ñoo xam ne ña ngi koy jéem a daganal. Dana ko wax ca kanam, ñooñu waxoon na ko ci ginnaaw, nee na ñooñu seen wuuteeg boroom xam-xam yi, wuute boobu kenn du ko limaale, parce que ñooñu la ñuy wax du xam-xam. Bu ñuy wax wuuteeg boroom xam-xam yi, duñ ci boole ñi nga xam ne amuñu xam-xam, parce que ëttu xam-xam ku fa dugg ak wax.
يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. شحال حيف من المعدود مرتجز ففي المواهب ذكر الكل لا تهمي.
Ñu ngi def ay galgal, am na ci ginnaaw ñu bëgg ku la leeral tuuti.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
Cheikh Hadj Malick mu ne wa amma nikaaxul xaamisati, laal sëyu juróomi jabar juróomeel, mu ne loolu fa mamnuun, lu ñu tere la bil ijma,
وما عليه اتفاق سبعة غريب سبق ومرتجز ثم اللباس سمي.
consensus borom xam-xam yépp ci d'accord ne lu xaraam la ab jullit di takk juróomi.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
Mu ne li gën a yéeme sax, wala yajuusu, du dagan, ida tallaqa ixda al arba'i, su fekkee dafa fase kenn ci ñeenti jabaram, an yatazawaja xaamisatan, mu takk ab juróomeel, xatta tanqadiya iddatuha, lu dul iddaam.
سجر لئيف على وزن الفاعل بها على صحيح فبزاي بلا وامي.
Cheikh Hadj Malick nee na waxuma takk juróomi jabar yu fekkante,
يا إلهي واجزيا أبدا
dafa ne ku am ñeenti jabar Ba yàgg nga am ak kenn ki jafe-jafe wala amoo leen jafe-jafe, yow yaa xëy nga fase kenn ki, nga dese ñett. Mu ne amoo droit takk beneen jabar tant que ki nga fase iddaam jeexagul. Fii ak mi nga idda sa jabar la. Soo takkee beneen jabar parce que fase naa sama jabar ji mois de ban mois la nekk, mois de mai, nga ne mois d'avril bii passé sa ñeenteel ba da ngeen a am jafe-jafe nga fase ko, nga dese ñett. Nga gis keneen koo xam ne jàpp nga ne mën nga ànd ak moom, nga dem bëgg a ñaani, mu ne mënoo koo denc ndax kee iddaam jeexagul. Ndeysaan, fii la mag ñi daan caxee naan la kañ la góor di jàpp idda. Góor di jàpp idda, waaye masale mi góor da ciy jàpp idda. Mooy boo amee ñeenti jabar nga fase kenn ki, mënoo takk keneen tànk ki iddaam jeexul. Kon yéen ñaar a bokk idda ji. Loolu sew sew la. Foofu la góor di idda woo. Waaye fu dul foofu, góor bu ñàkkoon jabar tisbaar tàkkusaan mën naa takk jabar. Nam ñàkkee jabar ndax daa fase, ndax jabar ji dafa dee, bum ci mën a doon, bu ko ñàkkee tisbaar, bu ko neexee tàkkusaan mu takk keneen, même bu dee ci dëj la nekk, sharia may na ko. Xanaa moom mu xool rek ne soxna saa ngi door a génn àddina, naa muñ tuuti. Waaye sharia sant ko ko de. Sharia moom lim la sant, demal takki jabar. Waaye bu dee ku am ñeent la nag, bu fasee kenn ki amul droit takk keneen tant que ki mu fase iddaam jeexagul. Loolu koy moo gën a garaaw dajale leen ci kër gi. Waaw, kon léegi ki dajale juróomi jabar ci kër gi moom fan la ko teg? Caaxaan baaxul. Waaw, mu ne kon nag du takk ab juróomeel mukk lu dul ñeenteel ba mu fase idda ba dafa jeex. Aw yakuna at-talaaqu baa'inan, wala fekk daf ko fase woon fase mu dog moo xam ne ñoom ñaar mënatuñoo sëy. Xam nga dafa am ci baati fase yoo xam ne boo ko fasee jigéen dootu leen sëyati abadan. Day taxaw taxawaayu ñetti fase yu dagg tippit, jeex na, c'est fini. Su fekkee passé moomu la nag, kooku moom idda bi jeex ak ñàkk a jeex nekkatul sa jabar, c'est fini, seen diggante kenn mënatu koo defar. Ki nga xam ne nag ba léegi boo fase woon mën a fayliwaat, kooku moom boo ko fasee mënoo takk ab juróomeel mukk lu dul idda ba dafa jeex, ndax jabar la ba léegi. Dégg nga de, bàyyi na takk juróomeelu jabar, mi ngi ñëw ci boole ñaari jigéen, ñaari sœur ñoo xam ne ñoo bokk benn ndey wala ñu bokk benn baay, nga jël leen boole leen ci benn buumu sëy. Bu njëkk am na ñu ko daan def. Si Xaaj Malik nee na lu xaraam la. C'est-à-dire su ma ne see Xaaj Malik nee na, ngeen baal ma, waxin la alquran a wax, moom daf nuy jottali, day jottali li alquran wax. Mu ne wa amma jamcu bayna al uxtayni fa muharramun bi nassi alquran. Te Xaaj Malik mu ne ndaal boole ñaari mbokk yu jigéen yoo xam ne ñoo bokk benn ndey, wala ñoom ñaar ñoo bokk benn baay, wala ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay, ñii nga bëgg leen a boole ci benn buum, xaraam, dafa xaraam, sharia nanguwul loolu. Si Xaaj Malik ne loolu fa muharramun, lu ñu xaraamal la bi nassil quran, ci textu alquran. Nee na loolu moom amul ijma, amul qiyaas, amul xadis. Alquran moo ñëw tracé ci digg bi ne boole ñaari jigéen yu bokk benn ndey wala ñu bokk benn baay wala ñu bokk ndey ak baay, alquran nee na bu mu amati. Wa an tajmau bayna al uxtayni illa ma qad salaf. Alquran nee na di wujje ñaari jigéen yu bokk ndey xaraam, parce que loolu munta nekk, rafetul, dafa ñaaw. Bu njëkk nag da daan am, da ngay gis ku dugg ci kër takk mag ji, albati ko takkaat rakk ji, boole leen ci kër gi ñuy wujjee. Loolu rafetul. Mag ak rakk mënuñoo bokk jëkkër, ñoo bokk jëkkër. Même bu ñu bokkul ndey ak baay, fekk ndey kese lañ bokk te bokkuñu baay, mënuñoo bokk jëkkër. Bu ñu bokkee baay kese te bokkuñu yaay, mënuñoo bokk jëkkër. Suñu bokkee ndey ak baay mu gën a garaaw. Moo tax alquran ñëw ne loolu dindi leen ko. Daan nañ ko def bu njëkk, mu ne baal naa leen lu njëkk la, ndax boobu wàcceeguma texte bu ko Xaraamal. Waaye bis ni tey moom xam leen ne xaraam na ci yéen. Mooy ba mu doon wax aayam bu guddoo boobu, xurimat aleykum ummahatukum, ba mu jeex. Ca njeexantal ba la ne wa an tajmau bayna al uxtayni illa ma qad salaf. Moom la si xaaj Maalik di junj fii wa an tajmau bayna al uxtayni. Mu ne wa mimma shaa fi xuturina ala ma qila fi hadihi al azminati. Seydi Xaaj Malik nee na nag am na lu siiw ci suñu gox yi ñu nekk, te mooy loolu ma wax sànq, wala munkira, te nekku fi lu ñuy bañ. Mooy lan? Nikaaxu mu'tadatin, di sëyal jigéen gu ne ci idda, jeexalagul idda ga nga dem takku ko. Am na fi de. Mu ne wa taxrimuhu, xaraamal gi, maalumun, lu ñu xam la, inda ulamaai almuslimina, ci boroom xam-xamu jullit yépp. Xaraamal nañ ne jigéen gu ne ci idda kenn mënu koo takk. Te fii gis nañ fi jigéen gu ne ci idda, góor dem doxaan ko, takk ko ci biir idda bi. Am na fi sax coow yum fi jur ci benn soxna buñ doon topp ci affaire bigamie, ñu naan ci biir idda balaa ak newul ci biir idda bi, idda bi jeex na ak jeexul, ñu naan noo barki démb la jeex, tey la jeex, coow li mel ni jàmm ay fan daal la ca desoon. Nee nañ ñi ne desul ay fan, mi ngi ci biir idda bi, ah coow li ne kur. Sa xaaj Maalik moom dafa wane ne sax dafa am ñoo xam ne ñoo ko tey di takk jigéen ci biir idda te aayaluñ ko. Te man gis naa jigéen guñ doon takk juróomeel, mu nangu ka koy takk nangu, ma tere ko mu lànk ne ma sama jëkkër nee na dara nekku ci, ma bàyyi, xam ne jëkkëram la gën a gëm ka man, te man li Yàlla wax dong laa ko wax, te man mii la bëggoon ma maye ko. Ma ne ko loolu de man mënuma ko ndax dafa xaraam. Mu ne ma moom nee na dara nekku ci. Ma ne ko daganul de. Mu ne ma ah moom daal nee na dara nekku ci. Ma bàyyi ko, ay waxam la gën a gëm. Man nee naa ko baaxul, mu ne ma nee na dara nekku ci. Ma ne ko dafa xaraam. Mu ne ma moom daal nee na dara nekku ci. Comme jël na position, su ma tegee mu teggiwaat, ma bàyyi, xam sama bopp, xam ne kay moom la gën a gëm ka man. Na mu ca yabu ca xaw ma fuñ mujj. Te kat ndaw saay dox say bëti, waaw góor gee bëgg. Wa fi muwatta'i al-imaami Malikin an ibni Shihaabin an Saciid ibni Musayyab wa an Sulaymaan ibni Yasaar anna Tulayxata al-Asadiyata kaanat taxta Rushaydin althaqafiyi fa talaqaha fa nakaxat fi ciddatiha fa darabaha Umaru bnu alxataab wa daraba zawjaha bil mixfaqati darabatin wa farraqa baynahuma. Si Xaaj Malik nee na soo demee ca Muwatta Imaam Malik, benn téere la Imaam Malik a ko bind, mu ne jëlee nañ ci Ibnu Shihab an Saïd Ibnu Musayyab, mu jëlee ci Saïd Ibnu Musayyab wa an Suleymaan ibni Yasaari, jëlee nañ ci Suleymaan doomu Yasaar, nee na anna Tulayxata al asadiyata, am na benn soxna bu tudd Tulayxata al asadiyata. Tulayxa nee na benn jigéen la woon, kaanat taxta Rushaydin athaqafiya, nee na mi ngi nekkoon ci keppaaru, ci ronu benn góor guñ naan Rushaydi. Tulayxa mooy soxna si, Rushaydi mooy jëkkëram. Nee na Tulayxa dem na sëy ak góor guñ naan Rushayd. Nee na fa talaqaha, Rushayd daal di ko fase. Fa nakaxat fi iddatiha, mu amaat beneen sëy ci biir idda bi. Tulayxa di jàpp idda, idda bi jeexagul, beneen góor bëgg ko, mu sëyaat ak moom. Nee na bi ko Seydina Omar yëgee, fa darabaha Omar ibnul Xataab. Seydina Omar da ko woolu mu ñëw, ñu caw ko, ñu caw ko yaru yoon, jàppee ko comme ku njaaloo. Yamu ci wa daraba zawjaha bil mixfaqati, mu caw ko yar, même jëkkër ji takk ñu woo ko caw, ne ko ki nga takk ci idda la nekk. Metti na de, te buñ lay caw 100 yar lañ lay caw.
Seydina Omar wóolu leen ci pénc bi, caw leen darabaatin, ay yar, ay caw yu saf. Wa farraqa baynahuma, mu taqale seen diggante. Bi mu paree mu tas sëy bi nag, ne leen sëy bi du dem parce que yow bi ngay takk ci kaw jabaru jàmbur nga takk, kon sëy ba du wér. Mu daal di tas seen diggante. Si xaj maal nee na bi Seydina Omar pare dafa ni summa qaala Omar ibnul Xataab, Seydina Omar daal di wax ne ayu mamraatin nakaxat fi iddatiha, bépp jigéen bu sëy ci biir iddaam, fa in kaana zawjuha alladi tazawaja biha lam yadxul biha furriqa baynahuma. Nee na mu ne su fekkee góor gi ko takk dafa sëy ak moom ci biir idda bi mu ko takkee, nee na su boobaa na ngeen taqale seen diggante ñoom ñaar. Ba pare mu dem jàppi idda ngir tas gi ñu tas sëyam bii mu ne ci biir idda gi. Ndax dégg nga wax ji xaj mal dane su fekkee jigéen dafa ne ci biir idda, góor ñëw takk ko, nee na bu ñu yëgee takk-takk bi, Seydina Omar nee na fa in kaana zawjuha alladi tazawaja biha lam yadxul biha, nee na fekk góor gi ko takk ci biir idda bi sëyul ak moom, mais da koo takk rek, Yàlla na nekk réew ma sax, ñu may ko rek, ñu ne waaw mbaa yëg ngeen ki ngeen mayee ci idda la nekk, bi ko jëkkëram fasee jeexagul. Ay Maalik nee na su boobaa furriqa baynahuma, dañuy tàqale seen diggante. Su ma atadat, après mu jàpp idda, baqiyata iddatiha, li desoon ci idda bi mu desaloon, ndax ñaari weer la amoon ci idda, ndax weer la amoon ci idda, ndax 20 fan fu mu amoon daal fa lay tàmbaleewaat yeggale idda bi des, mais sëy bi moom dañ koy tas. Min zawjiha al awwali, waaye nag jëkkëram ju njëkk ja moom la jàppal idda, pas jëkkëram ju mujj ji de. Biñ tasee sëy bi danaan ko sa idda bu njëkk ba nga tàmbali woon yeggale ko, comme kii jotu la xaraf ak yow nag, maanaam kii sëyul ak yow, doo ko jàppal idda. Suma kaana al axaru xaatiban min al xutaabi, su jàppee iddaam ba mu jeex nag, mu xam ne léegi pare na, mën nañ ko mayewaat mu dem sëy ak moom. Waaye ndaw si nag bu mu fàtte dañ koy caw de, waaw dañ koy caw ne ko demal yeggale ji sa idda bi mu jeex. Wa in kaana daxala biha furriqa baynahuma, su fekkee nag sëy na ak moom dañuy tàqale seen diggante moom. Summa atadat, après mu jàpp idda, waaw comme ñoom ñaar xas nañu sëy, dañuy dagg diggante bi, mu dem jàppi idda baqiyata iddatiha min zawjiha al awwal, li desoon ci iddaam bu njëkk ba ca jëkkëram jële, day dem mottali ji ko. Su ko mottalee ba pare, su ma atadat min al axiri, mu iddawaat ko mujj ki, parce que kii sëy na ak moom, kee nag daa sëyul ak moom, moo tax jàppalu ko idda. Mais comme kii takk na ko ci biir idda, sëy ak moom ci biir idda, dañuy tas sëy bi ne ko mottalil sa idda ba, mu mottali ko, ñu ne ko idda waatal kii ñu tas seen diggante, mu iddawaat ko ba mu jeex. Summa laa yajtamiaani abadan, ñu ne leen yéen ñaar nag sanction bi mooy dootu leen sëy abadan, c'est fini, mooy seen diggante sharia dagg na ko tappit, mënatu leen a sëy, na ku nekk dem sa yoon, ku nekk utiwaat keneen koo mën a àndal. Loolu mooy sanction bi. Kon mbokk yi, mel ne li ñu amoon ci ay simili jeex na. Su ko defee ñu teg foofu suñu baaraam, suñu ñëwaatee ñu yeggale suñu darsu Kifaayatu Raaxibiin yi. Jërëjëf Chérif Cheikh Ahmed Tidiane mu nekkoon ci xarala gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل